Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
May leen ma ma ñëw, may leen ma ma ñëw ci sama doom bii. Tey dañuy wax bay bëgg a dee, ndax nag bis bi ñun ñoo ko moom. May leen ma tuuti. Waaye Laura dikk na, nee Laura dikk na, waaye Laura dikk na.
Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Kaay nuyu Dieynaba, kaay.
Gis nga maa ko jigéen. Bu leen gerte sax pareegu ma. Bu leen gerte sax pareegu ma, dama leen di fi la dellu taw. Gis nga jëmm ji toog. Jëmm ji toog. Dama bëgg ngeen déglu ma tuuti, ma wax ñaari baat. Dieynaba Tall. Sa yaay ji toog. Yaa Xadi Ba. Gis nga jëmm ji toog. Ndax maa bëgg ba bu ñuy joué dañ naan ma bàjjan dañ li nga bëgg Dieynaba Tall dafa ëpp. Xam nga lu tax ma bëgg ko? Dafa bëgg ndeyam ji toog. Bëgg ak maamam ji. Bëgg maamam ji. Dieynaba Tall sans façon. Barke Serigne Babacar. Dieynaba Tall ñu bokk ci liggéey ak moom. Xam ngeen ni tubarkalla macha Allah, ku liggéey ko dañ lay fay. Ku liggéey ku ne dañ lay fay. Yaay bu ñu nee salaamaaleykum. Dieynaba Tall dina xool ndax lekk nañu. Dina xool ndax naan nañu. Dina xool ndax ñu ngi ci jàmm. Naam. Yaay ñeme. Doo may tuuti ma wax. Ci ñun lañu jëm. Ci ñun ñëpp lañu jëm. Yaay. Dieynaba mii ñu ko ñaan yàlla ko yàlla parce que Serigne Babacar. TFM ak Orange Money bi jombul kenn. Ñun ñii ñu maa dëgg de jombul kenn. Dañuy liggéey ñu ñuy fay. Di ko koy liggéey ñu koy fay. Waaye avant mu jot salaire ñun ñëpp lay teral. Jeena baa ci mbukk yi. Jeena baa ci dàll yi. Jeena baa ci xaalis macha Allah tubaarkàlla tus tus. Loo mu wax ñu ma bàjjen man ko naam heure bu ne dañuy waxtaan man. Dara man xale bi waxtaan ak man tubaarkàlla macha Allah dama dugal ci lu bon. Dama dugal dara ci lu bon. Dañuy waxtaan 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 wu xóot sax. Ginnaaw suba dama am bunt barke Serigne Babacar. Maa ngi woon fan yii ci réglé yi di may def ak yooyu ak yooyu ak yooyu. Gis nga bii daal ma ko fekk tey. Xaalis bari la ma yónnee. Ñu ma bàjjen ma ko naa mu ma burgul barke Serigne Babacar. Tey xat na xat boo xamante ni mënoon maa bañ a ñëw, mais sañu ma ko. Sañu ma ko. Jenn ba ñëpp la gërëm. Maam bu jigéen a ngi lay gërëm. Maam bu yaay booy yaa nee ko bi mi ngi lay gërëm. Ñëpp a ngi lay gërëm. Jenn ba sa sëy bii yal na barke. Dama lay wax leen nag ñaari baat soo sa ndey ji daa sëy. Xaw ma ko de.
Doomi Jurbel.
Sa ndey ji daa sëy, xaw ma ko de.
Waaye may doom day toll.
Gis nga booy sëy di nga gumba, di nga tëx, di nga luur. Bul xool dara, bul gis dara. Ba ci ba moo li laa la wax. Bul xool, bul gis, bul lijjanti, bul bokk ci détail. Sa yoon bu mu nekk ci dara. Boo bëggee toog ci sëy, sa jëkkër jooju jël ko def ko sa loxo sër bi, téye ko, fonk ko, def ko xarit. Ndax nag jëkkër amatul. Xale yi fi mu ne nii dañoo liibar, dañoo mel ni petit daal yu réer. Sa sëy bi na nga ko téye, fonk sa goro, fonk say njëkke. Ni nga téye sa ndey ji, téye ko say njëkke, téye ko say goro. Man damay def loolu laa la man maa ngi ci 32 ans de mariage. Barke Serigne Babacar musuma fay. Xam nga suñu kër bu ma fay sax dama naan fu ma jëm. Li ma la wax nii def ko. Toogal sa wetu ndey di waxtaan.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.